Ko ndax fu ma tollu di jéeneer sama waaja.
Écoute sur
Ah, ba ma tiimee paxama yutu bel ba xëpp suuf ca lay sogo xam ne àdduna wari neen la.
Écoute sur
Wi leen digal bayu nga di dem na buubu dem ba dam dama.
Jërë ngeen jëf mbokk yi déglu rajo Futurs Médias, 9h tegal 39 simili, di am mbégteeg bànneex di dikk ak yéen seen émission Xalaas. Ci kàddu gi Fama Dione, gan goo xamante ni nag muy ñëw dalal borom kër gi Passepartout. Maa ngi lay nuyu di la ziar.
John Maysa, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Naka nga yeewoo?
Te su ma sañoon chaque jour sama ak yow ñooy toog.
En tout cas nuyu nañ la bu baax.
Maa lay ziar bu baax di la nuyu.
Ñu ngi lay delloo ziar beeg nuyu bi.
Yaay jël jox ma man, mais man maa lay dalal.
Jeex na tàkk, kontaan naa tey ci teew fi Xalaas. Wuutu nag suñu ñaari naataangoo Aba ne ci beneen wet gi. Ñi nga xamante ne ñu ngi waajal inauguration bi. Mouhamed tey yaram bi xaw a sutante.
Ca stade ba.
Ñu koy ñaanal Yàlla mu wér ak jàmm.
Jàmm, waaw.
Fekk si ñëwaat ci liggéey bi. Nañ ko doon defee rek, dañuy ànd ak yow ci li nga indil auditeurs yi ak ñi ñuy seetaan ci Facebook bi.
Dóor mu daal. Dóor mu daal. Surtout ci live bi. Ñu ngi ziare femme auditeurs yi ak internet yëpp. Di nuyu ñëpp. Di dalalaat comme ni ñu ko waxee rek, di ziar suñu gars yi. Femme, démb dafa am benn oto bu ñu fi jàllale, mais dañoo xawoon jum ci communiqué bi en fait. Du borom oto bi moom mooy wër oto bi. Jour match Sénégal bi ñuy jubilé, daa am benn waay bu dem ba fële côté Yoff. Gaare fa benn oto, benn Ford. Ba jour boobu lañ ko gis. Bi mu ko fa gaaree, moom benn xale ñoo nekkoon ci oto bi, mu wàcc dem. Oto bi ngi foofu taxaw. Matricule bi benn Ford la. AA 638 AK. Ñoom nag dem nañ service des mines ba signalé ko fa, ñu jox leen benn numéro, mais ñu ngi ciy woote, day sonné rek, kenn jëlul.
Dañ fa gaare oto bi bàyyi ko fa.
Waaw.
Mais du borom moo koy wër.
Borom oto bi moom la ñuy wër, non, borom oto bi la ñuy wër.
Borom bi la ñuy wër.
Parce que appel baa ngi ñëw. Te fi mu nekk dafa jege kër xalif bi. Donc mën nañ ko fa jëlee wala yooyu noonu. Waaw, ku am daal information ci oto boobu, benn Ford AA 638 AK, mu contacté ñu fii ci RFM.
Incha Allah.
Am na tam faa beneen mbir bu ma naqadi démb. Lu ma naqadi naqadi trop sax. Daa am benn waay, waa ji Seydou la tudd. Xam naa ne suba sax dinaa ñëw ci ay information. Waa ji mi ngi dëkk, xam naa ni diggante Kaffrine ak Kaolack. Dafa woote démb sapeur bu Kaolack. Ni leen dafa am benn lakk bu metti bu am ci village yi nekk côté Kaffrine. Ba am na ko ci dee. Sapeur yi dajale seeni oto yépp fa bu jëm foofu.
Te waxul dëgg.
Te waa ji waxul dëgg.
Déedéet, ëpp naa def.
Bi sapeur yi ñëwee ba foofu, di ko woo téléphone, mu naan leen maa ngi fii, maa ngi fële, ba mujj gi mu ne na moom dañ koo informé rek, dem jël numéro xalaas bi jox waa sapeur ne ñi ñoo ma informé.
Ci moom lu ko dal.
Waa sapeur woo ma dem ci guddi. Sapeur bu Kaolack. Di ma ko wax. Man leen ne kooku la mu wax amul. Comprendre nga?
Tout à fait.
Waa ji bi ñu defee gëstu, Seydou la tudd. Ñi ngi numéro, maa ngi koy woo démb. Mais day sonné rek, jëlul. Xam naa ne suba dinaa ñëw ci information bi gën a yaatu. Waaw, di wax ni daal nit yi, am na yoo xam ne buñ koy nekk di ko café. Waaw, may nuyu Birane Ndaw mi ngi nekk foofu, sapeur pompier bu Kaolack.
Dafa rafetul sax, parce que ñu ngi joytu à chaque fois naan bu ñu woowee sapeur dañuy yéex a ñëw.
Mi ngi noonu.
Loolu la Sénégalais yi di joytu. Donc tey waroo déplacer sapeur yi ñu ñëw.
Dafa am loo xam Indiscipline weesuwul loolu.
Te fekk dafa safaanoo.
Xam nga maa ngi gis ñu koy café ci final bi. Benn femme woo sapeur naa ne ay Sénégal gagné na naa yooyu kenn du ko def, c'est-à-dire numéro sapeur du foowukaay.
Dëgg la.
Wala nga woo sapeur ne ko am na lakk fii, mu ñëw fekk da nga koy nax, yooyu ça ne se fait pas. Il faut tam ñu jël ay mesures ci yooyu noonu, di leen traquer, di leen jàpp, di leen teg ci yoon.
Kaf bee ëpp ci réew mi. Kaf gee bëri ci réew mi fi mu toll nii, passe partout.
Teguñu ko fenn. Laay boobu dina mën a dem ah.
Passepartout, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziar, di ziar Aba ak Ndiaye ak ñëpp, di nuyu Sénégalais yi. Man la Mamadou Ndoye Bane. Waaw, comme ni ma ko yàgg jooyee rek, dafa am ko ubbi benn compte Facebook tuddee ko Ndoye Bane. Di.
Di ci wax wax yi ñaaw, di ci def def yi ñaaw. Dégg nga li mu wax démb, nee na xaw ma lan, man maa interviewé Ablaye Diaw. Ablaye Diaw wax ni xaw ma lan, xaw ma Pape Malick Diop moo gën a mérité xaw ma lan bi ak le président Wade. Wax yu ñaaw yooyu la def ci Facebook bi, ñëpp di ma woo, ñëpp di woo Père Laye Diaw. Vraiment waa ji sonal na nit ñi, sonal ma. Porté naa plainte nag, mu ngi suivre son cours. Donc pour ñi nga xam ne ñi ngi dégg daal paas, ñu xam ni man awma compte Facebook. Wax naa ko ci télé bi, wax naa ko ci rajo bi, ay at ngi ma koy wax. Mamadou Ndoye Bane boo leen gis, Mamadou Bane boo leen gis, Ndoye Bane boo leen gis ci Facebook bi, du man. Awma compte Facebook, awma compte xawma Instagram lañ koy wax, xawma, awma TikTok. Maanaam réseau yooyu yëpp man awma ci benn. Man sama numéro téléphone bii laa yor ak WhatsApp, point. Demuma dikkuma, maa ngi ci li war, maa ngi ci li ma war a nekk. Waa Pire yónni ma, yàkkamti ma, maa ngi ci yeneen i affaire, man nekkuma ci vraiment détail yooyu. Donc daal ci ñi nga xam ne xarit yeeg soppe yi ak am di jàmm yi Sénégal, ñu xam ne man Mamadou Ndoye Bane awma Facebook tey, awma Facebook ëllëg. Kuy wax ak ku tudd Ndoye Bane ci Facebook bi na xam ne du man. Publication yi ñuy def ci page boobu di Ndoye Bane du man. Wax naa ko nag autorité yi ma ko war a wax, def naa ni ñu ngi ci enquête. Incha Allah bientôt xam naa dinañ jéem a découvrir kan la. Compte boobu ñu ngi ko ubbi ci biir campagne bi, ci biir campagne bi lañ ubbi compte boobu donc.
Paas daa mel ni nettali ci làmmiñu borom na dàqee.
Ndoye Bane moo wax loolu. Bo 5 ans mi ngi koy wax. Aw ma Facebook, aw ma Instagram, aw ma Snap, aw ma TikTok, nekkuma ci benn réseau. Bii nag daa ëpp nag. Parce que dem na bind ne doyen Laye Diaw moo wax. Ba pare et puis yeneen publication yu gën a grave yooyu ñu ko ci def. Boobu paree ñu ngi signalé compte bi, mais xaw ma lan moo tax ça ne passe pas et tout.
Mais passe li olof di wax naan wax bu dofee nopp yi koy dégg war a wér. Bu ñu xoolee publication bi ñu ni doyen moo ko def, te ku xam Laye Diaw ci taxawaayam ci réew mi, xam Laye Diaw ci wax lu rafet, doo gis ñu tuddee Ablaye Wade stade mu koy ñaawlu.
Surtout.
Kon loolu rek boo ko gisee sa xel war na tey ci authenticité page boobu buñ ne Ndoye Bane moo ko moom.
Mais nag yow Fama, dañoo nekk dëkk boo xamante ni nit ñi lu ñu bëgg a gëm dañ koy gëm de. Gis nga ba fi mu toll nii, xam nga Ndoye Bane wax na. Suba suba bu ñu defaatee publication ci compte bi nga gis ku ñëw ne Ndoye Bane moo ko wax. Foofu la réew mi toll. Li ñuy wax nag, ku nekk na nga assumer sa responsabilité, def li ngay def te dem sa yoon. Noonu la ko Bane di waxee. Moom mi borom nag moo waxal boppam. Amul Facebook, amul Instagram, amul TikTok, amul dara.
Yaakaar naa leer na.
Loolu leer na. Wuy ma. Kër yaa ngi toj de.
Lu koy toj?
Ñu ngi toj.
Lu koy toj?
Miraas yi. Waaw. Ñii de ay jigéen lañu. Dëkk seen kër ndey ak seen kër baay. Ak seen benn frère boo xam ne ma nga bitim réew. Bi seen ay wajur génnee àdduna, ñoom benn doom baay lañu am, ñu génneel ko wàllam. Ñoom ñi bokk ndey ak baay ñu dëkk seen kër. Ñu xëy xëy seen frère ne jaay na kër gi.
Te yëguñu ko.
Yëguñu, jënduñu.
Doy na waar.
Ci vocal lañ ko yëgee, vocal.
Ñu déglu ko te ñëw.
Nañ dem.
Affaire bi ni mu demee, ñun dañ toog autant daan nañu ko wax. Léegi am na 2 ans mbaa mu ëpp ko. Toog nañ ba mu ñëw, ma ne ko kayitu kër gi de mu ngi sama loxo. Mu ne ma toog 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 ba mu dellu Espagne. Ma dem liggéeyi, mu yónni benn xaritam ci sama doom bi, mu ne na ko jox papier yi kër gi. Comme suñu mag la, moom moo ñu fi nekkal comme yaay comme papa, ñu jox ko confiance. Ma ne sama doom bi jox ko. Bi mu ko joxee kayit bi mu dem. Bi mu demee ma wàcc benn jour, sama doom bi defal benn papier, mu ne nañ ko ko signeel. Ñu signeel ko ko. Biñ ko laajee dafa ne day jël kër gi def ko ci turam, daf koy def ci turam, mais waxuñu ko waxu jaay, mosuñu waxante ak moom waxu jaay. Bi mu demee ba ñu signeel ko ba pare, am nañu bañoon sax ci famille bi, mais daf leen woo téléphone wax ak ñoom, parce que amuñu benn problème, amuñu benn xaar ma Yàlla suñu biir, ñun ñëpp benn lañ, benn kër nañu dëkk. Mu fexe ba ñooñu signeel ko. Gis nga biñ ko signalee ba pare, ci la soog ñoo xamal ka ne moom dafa jël décision pour jaay kër gi. Ñu ne ko déedéet, jaay kër taxut woon ñuy signé, waxoo ñu woon waxu jaay, dang ñu ne danga ciy def sa tur. Te ku comme ñun amuñu expérience ci affaire kër, pour ñun bu ci defee turam day mel ni comme ba sama papa gaañoo, sama yaay def kayitu kër gi ci turam.
Mun na fee nekk ba jóge fi, keneen jël ko def ci turam, ñuy aaree suñu kër noonu, di ko sàmmee noonu. Ñun loolu lañ jàppoon, looloo nekk suñu bopp. Moom loolu la def, nekk ci, nekk ci, jàppal bàyyil, jaay, ñu ne ko bul jaay, jaay, ñu ne ko bul jaay, ñu nekk ci, nekk ci, nekk ci ba fàtte. Bi ma ko waxee ne comme mënoo bañ a jaay, bàyyi ba nga ñëw, boo ñëwee ñu toog, bu ñu toogee waxtaan en famille dinañ am solution. Bi ma ko waxee loolu nag, xam naa wax jeex na, moom waxatuma dara lu wax jëm ci waxu kër gi, waxatuma ci dara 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 dara. Pour man nag bàyyi na waxu jaay bi. Suñu xel ñii ak suñu xalaat mësul xalaat ne Idi dina mës a jaay kër gi. Ñun daal dañoo toog ba vendredi, jeudi ci guddi, ma sangu ci salle de bain bi bay génn rek, suñu caat bi daal ni wuy faa déggal. Ma ne ko lan la? Mu ne ma déglu. Mu daal di déglu, mu daal di déglu, daal di ne, mu daal di ne nii faa waaye seen kër gi da ngeen koy jaay. Man de suñu benn mbokk moo ñëw naan ñoo ñoom dañoo jënd kër te suñu seen kër gi la ñu jënd, ndax kër gi am xaj bi la ñu wax, te koñ boobu yéen rek yéen a fa am, seen kër kese moo fa am xaj. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko léegi vocal bi da nga koy transféré Idi, mu transféré ko ci guddi gi yépp. Mënuma nelaw, minute bu nekk ma ñëw ne ko caat tontu na la, mu ne ma déedéet. Ma ne ko kon xam naa day julli. Ñu nekk ci, nekk ci ba nelaw. Ma xëy suba teel, ma dugg ci néegu xale yi, ma ne ko caat tontu na la, mu ne ma déedéet, waxuma dara, ay vidéo daal la may envoyé, ay ñaan affaire yooyu la may envoyé. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko dina la woo. Ma toog man tamit ba benn instant, ma sangu ba pare génn ñëw fekk sama téléphone benn vocal mu may xamal ka ne dafa bëgg a waxtaan ak man, mais ay 10 heures ndax moom day dem hôpital. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Léegi man mënuma xaar 10 heures boobu. Ma ne ko ma woo naa ko sax jotuma ko, ma woowaat ko jotuma ko. Ba léegi ma xaar ba 10 heures jot, ma woo ko mu jël, mu di ma xamal ne moom jaay na kër gi ba récupérer na xaalis bi, dem na jënd ci fer, ciment ak li ñuy defaree kër daal, moom jënd na yëpp, fay na yëpp ba pare. Loolu mu ngi am mardi le 4 février la am. Ñun ñu ngi ko yëg jeudi, donc def na 2 jours ñun ñu soog koo yëg. Te foog naa ne bu nekkul woon audio bi ñu jot, góoma woon mu wax ñu ko, góoma woon mu wax ñu ko. Dañ naroon a toog ba ay nit ñëw nañu kër gi dañ ñu koo jaay, dañoo soxla suñu kër. Waaw, ci problème bi daal nii la demee. Te fi mu nekk nii ku ko woo, xam nga lu mu lay njëkk a xamal? Daf lay xamal ne kër gi ma dama koo jënd, kër gi man maa ko moom. Kër gi ñu nekk nii kër Ablaye Sarr la, suñu papa tudd, moom moo ñu jur ñun ñëpp, benn doom bàyyi lañ am. Sama papa mu ngi gaañu 95 la sama papa gaañu. Ñu nekk ci kër gi nag ñun ñëpp ak suñu yaay. Bien vrai que ni kër gi moom moo ko defaroon, mais bi mu koy defar kenn waxu ko ne defar ko, waxuñu, mësuñoo waxtaane affaire miraas. Bi sama papa gaañoo, sama wàllu doomu baay kese nañ fi génnee. Ñi fekkee woon miraas baa ngi nii di dund, benn nit moo ci nekk di dund, benn nit moo ci nekk di dund. Bi ma woowee sama maam loolu laa ko wax, mu woo ko, ku wax ak moom, kooku explique ko même chose, ne ko kër gi kenn mësu koo miraas, seen wàllu doom baay daal génnee nañ ko, jox nañ ko ko. Sama yaay dafa ne ñun ñi nga xam ne ñoo bokk benn ndey benn baay nañu toog ci benn kër, nekk ci suñu sutura. Sama yaay jël kayitu kër gi def ci turam Awa Baaxu.
Li xaajagul jeex de.
Des na.
Famille bi ñëpp a wax, xam naa ne suba dinañ ci ñëw. Moom mi nga xam ne moom la ñuy wax muy seen frère bi. Contacté nañ ko démb mais réagirul.
D'accord.
Li seen sœur yi wax yëpp yónnee naa ko. Woo naa ko mais day sonné rek, kenn jëlul.
Day sonné, jëlul.
Tontuwul, waaw. Li leer daal mooy ñoom nee nañu seen frère bi dafa leen ne ndax signé loolu ay këyit, jaay kër gi pour dem tabax kër boppam moom.
Comme li olof di wax, lay benn pàkk la.
Waaw.
Te jamono ji benn parti bi la ñu am.
Waaw.
Dañuy jàppandeegum ñoom liñ ñu wax. Te bu dee ni li ñu wax mooy li am, ñaaw na.
Ñaaw na.
Ndax gis naa ñoo xamante ni seen waajur day dëddu àdduna, ñu jënd kër gi am moyen, joxaat ko seeni rakk.
May ko seen rakk.
Gis naa ko fii ba tey.
Effectivement.
Kon nag ñu ngi xaar, bu dee noonu la demee, li mu def ñaaw na. Bu dee demeewul noonu it, RFM ñëpp la fi nekkal, ñu ngi koy xaar mu ñëw joxe version.
Dinaa la wax ñaari mbir de. Ñii rek a wax de.
Am na ñeneen ñu wax.
Dama ne ñii rek a ñi toog ne pat ci seen i miir, bien que nag miiraas sax comme li Njaay di yàgg wax rek. Ni seen baay def ba liggéey ko, ñoom war nañu def ba liggéey lu ñu toll.
Ba am lu ko raw.
Mais gis nga, dama ne ñi nga xamante ne seen i waju dañuy génn, seen i mag tëdd ca miraas ga. Waaw, loolu boo ko doon xalaat fii 2025 nga jëm.
Bilay paas ñu ci bëri njaboot yi bu ñu génnee àdduna seen kër tas.
2025 nga jëm laa la wax. Lii nag moo day tas kër moom.
Doy na waar.
Lii tas kër ngi nii. Kii 40 ans am na ko. Sëy na presque 20 ans yu teg, mënul am doom. Lu tax mu ne buñ ko takkee wujjam moo ne jëkkër ji fase ko. Jëkkër ji nag du ma ko fase, mënu ko dina fa sëy ba dee du fi jur doom. Ñuy dem, ñuy dem, ñuy dem ba léegi yemul ci ñàkk jur ba de. Jëkkër ji dañu takk xala, bu ñëwee ci moom day paan, du fonctionner. Bu demee fële Mu dox.
mu dox. Ablaye, ñu déglu ko te ñëw.
Waaw, man nag dama sëy lu yàgg, awma doom. Xanaa li ma sëy boog mat na 20 at wala mu ëpp ko, waaye boobu ba tey mënuma fexe ba am sax biir bu yàqu sax mosuma koo am. Léegi nag sama jëkkër daf maa takk, man ñaareel laa. Léegi aawo bi ne na ma fase. Kooku ne ko man de duma ko mos a fase, duma ko fase. Mu ne boo ko fasewul de, bu soobee Yàlla du fi amee doom, fii du fi juree. Léegi nag boobu ba léegi fu ne faju naa fa, fu ne dem naa fa. Sama xaalis ak sama takkaay ak sama lépp, lépp lu ma amoon def nañ ko ci sëriñ ma ak sama jëkkër. Sama jëkkër moom it fu ne dem na fa, lu ne def na ko, waaye daal fu ma dem rek ñu ne ah, lii de liggéey la. Fi mu nekk nii de liggéey bi moom ku nekk naan ji mën na kaa faj, nga dem ci ba sonn fekk duñ ko faj. Fi mu nekk nii nag ma sonn lool, am jaaxle, ñëw nag di sàkku ci ndimbal, ngeen dimbali ma, ndaxte fi mu nekk nii xanaa léegi mu am 40 ans man tamit, te xam ngeen ménopause bi léegi dafa gaaw lool ci amul bu teel. Boo demee ba am ay 45 ans dootoo mën a tee am doom. Moo tax nag ma bëgg ngeen dimbali ma. Bu dee képp ku may déglu ci xalaas bi mën na ma kaa dindil, mën na maa faj, mu dimbali ma ngir Yàlla. Ma am sax même bu dee benn takkandeer rek bu may gis, bu may xoolee sama jëkkër, maak sama jëkkër ñu am ko, bëgg naa ko. Ngeen dimbali ma ngir Yàlla, sonn naa, fu ne dem naa fa. Sama jëkkër tamit fu ne dem na fa. Waaw, loolu laa bëggoon ngeen dimbali ma ngir Yàlla. Dem naa ci sëriñ yi, dem naa ci docteur yi. Docteur yi nee na yow amoo benn problème, ñun def nañ yëpp gisuñu ci problème. Sama jëkkër daal da ko doon takk xale. Léegi nag fi mu nekk nii xanaa sax xale ba daa gën a yokk, li ñuy faju yëpp xas na yokkooti. Léegi ngeen bëgg ngeen dimbali ma rek ngir Yàlla, nu ngeen ma mën a dimbalee, ndaxte maa ngi dégg ay xalaat, damay leen di déglu chaque jour. Ngeen dimbali ma, bu dee am na ku fi mën a faj mu dimbali ma ngir Yàlla, jàppale ma. Fi mu nekk nii sonn naa, jaaxle naa de. Fi mu nekk nii sama mbokk wujj yi fu ne lañ may gaaruwaale, fu ma romb ñu naan moo kii de du am doom, kii de dafa jaasiir, moo kii de ba ko moom, lu nañu wax ma ko. Ma bëgg ngeen dimbali ma, même bu dee benn ngeen dimbali ma, ku ci mën dara dimbali ma. Xam naa sax moom doom Yàllaa koy maye, loolu xam naa loolu, waaye sabablu tamit Yàlla dagal na ko. Waaw, sama borom kër ba mu doon ba may doog a takk moom boobu dafa doon nekk ak man normal. Boobu moom awma doom sax, nekk nañ lu yàgg awma doom, wante takkuñu ko woon boobu xala. Ba pare nag sama mbokk wujj yi chaque jour su ma dajeek ñoom marché ñu may gaaruwaal naan moo he jëkkër de lu mu bëgg-bëgg Yàlla nga am doom, boo amul doom de moom lu la jëkkër bëgg-bëgg yàq na ko. Doom de mooy buñ dajee ci xew ñu naan ah, boo amee doom rek moom sant nga Yàlla, ndaxte doom moom mooy lépp. Boo amee doom moom loo amul rek sa doom mën na la kaa defaral, waaye boo amul doom it sañ sa yeeg yëpp dara du ci dox. Loolu lañ may wax chaque jour. Sa bu ma dajeek ñoom marché ñu gaaruwaale ma, su ma dajeek ñoom xew ñu gaaruwaale ma, fu ma dajeek ñoom ñu gaaruwaale.
Waaw, à vous l'antenne.
Ah Pass, ci situation am xaw na doy waar. Xawul sax, dafa doy waar, ndax ñaari métit la boole. Benn bi di ñàkk am doom ci néegu sëyam, ñaareel bi di jëkkëram bu waree jote ak moom du mën a nekk ndax takk xale gi. Ñàkkum doom nag, yaakaar naa moom sax wax na ko ci biir kàddoom, Yàlla mooy may doom. Te yaakaar naa ku dugg ci sëy ku nekk, ñaan nga Yàlla am ci takkandeer. Parce que non seulement dafay dëgëral sëy, mais mooy wane seen fruit mbëggeel la en fait. Kon ñu koy ñaanal Yàlla, jafe-jafe bi mu nekk Yàlla jàppale ko ci, parce que 40 ans ménopause teel na teelul, mbiru suñu borom mi ngi fi.
Dama ne Yàlla mooy maye doom.
Jeexul.
Yàlla boo leen ko dugalee ci wax ji, wax ji tëju. Dafay seetaan. Comprendre nga? Chaque fois nit liggéey fi nit mu jàpp. Yàlla moo seetaan. Comprendre nga? Benn mooy ku ko mën a dimbali ci fekkente lu ñu ko def la. Ñu dindi ko, parce que jigéen ñaa ngi fi taxaw dem jëriñ ñaan ñu am doom ah.
Mais ñaan gi fi lañ ko fekk sax.
Kay.
Paas fi lañ ko fekk.
Beneen bi nag mooy nañ bàyyi gaaruwaale ci biir kër yi ak wax yi sew yi.
Tout à fait, dara jaru ko.
Sénégal, waxoon naa ko fii, xam nga li problème bi? Da ngay takk jabar, takk jabar yow. Ci premier mois nga prouvé mu jógaale ak ëmb, ñu ne est-ce que takk ko ci kaw ëmb. Comprendre nga? Fekk na yow prouvé nga ni yow mii maanaam mooy Mais non, da ngay takk jabar pip nga privé, ñu ne est-ce que takk ko ci kaw ëmb.
Léegi loolu preuve la.
Nga takk jabar di noos ne xaar ma xaar 2 ans, 3 ans, ñu ne est-ce que sa waay góor la.
Gis nga Gis nga ci loolu paas, li ma ciy wax, nañu éviter di takk jigéen bu am jot.
Stress boobu moo lay jàpp. Maanaam?
Gis nga jigéen bu amee jot, amul benn activité. Yàlla bu mu nekk ci say wujje, nga xamante ni moom centre mi ku góor ki lay nekk. Amul benn perspective ci avenir am. Saa bu xëyee ci lu muy yàq lay nekk, saa bu xëyee ci ku góor ki lay nekk, lu koy gën a dëgëral ak moom. Saa bu xëyee mi ngi nekk ci lu yàq digganteem ak wujjam moom jëkkër ji.
Ba xam nga ne
Dee leen wut koo xamante ni amul jot. Jot baaxul.
Ci góor, baaxul ci jigéen.
Baaxul, rawatina ci jigéen paas.
Ak fi jamono ji toll nii.
Fii nii ku ci am jot perte nga.
Joxel sama numéro xalaas.
77.
Waaw.
100 17.
150. 17 17.
17 17.
Fama, léegi bokk nga.
Jeex na tàkk, passe partout.
Kontaan naa.